Asalaamaaleykum yaa Zeyda Roqe Fall. 72 heures yi ñu seqoon ak yow tey lay jeex. Mu bàyyi la fi ñetti laaj rek ba beneen jamono yi, incha Allah. Laaj bu njëkk bi mooy Baqara ba Naasi, ndax da nga cee gis ne nit ki booy ànd ak moom ci politique daf laa war a xam? Ñaareelu laaj bi mooy ndax martaat moom gis nga ko ci téere yi? Ñetteelu laaj bi mooy ndax yow yaa Zeyda am na loo mas a defal sa bopp loo xam ne Aziz defu ko, Baye Ndiaye defu ko, Elimane Lam defu ko, Soxna Aïda Diallo defalu la ko, Macky Sall defu ko, Marième Faye defu ko, maanaam muy kër, muy oto, mbaa muy jabar wala muy ngénte, loo mas a defal sa bopp? Loolu day Sénégal bëgg nañ koo xam. Jaajëf yaa Zeyda.
Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél yi, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom, taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Ñoo déggandoo ñun ñëpp kàddu yu oustaz Modou Fall yi. Yàlla xam na ne bu ci tuddul woon Ousmane Sonko, man personnellement duma ko mës a tontu, parce que jombale naa sama bopp di tontu oustaz buy mballu. Mais ñu taxaw ci kàddu yi Modou Fall yi. Su ngeen ko déggee muy wax, da ngeen di xam ne waxalul géwél yi, boppam lay waxal ak ñi mel ne moom te daan toog muy dox, te léegi toog muy dox dafa jeex ci réew mi. Man maa fi waxoon ne depuis 1960 ba tey, catégorie bii ma leen di limal, ñoom ñooy dundee réew mi, ñooy jariñoo alalu sénégalais yi, te pourtant xëyuñu, gontuñu, goruñu, yettuñu, waaye ñooy tabax ay këru 100 millions, ñooy dawal ay oto 100 millions, ñooy jël passeport diplomatique gu réew mi. Ñoom ñooy tooñ nit ñi di leen tëj, te ku leen tooñ ñu tëj la. Te catégorie boobu soo leen di lim, géntul ñii ma leen fii limal. Ñi jiitu ci ñoom mooy politiciens yi, ñeneen ñi ci topp mooy sëriñ si, ñeneen ñi ci topp mooy géwél yi, journalistes yi, homme d'affaires yi ak fecckat yi ak tëggkat yi ak woykat yi, maanaam artistes yi. Lii mooy dëgg. Léegi nag suñu nekkee ci réew moo xam ne ñi daanul woon liggéey ñoo doon am ci kaw ñiy liggéey, ay yambar ñoo fi yépp, ay jàmbaar. Yàlla suñu borom jox ñu tey ñoo xam ne dañu ne cotise pas njàcc pas, ku liggéeyul doo mëq. Ngeen ne yoo yaay, loolu du fi amee. Mooy yéen bëggu leen réew mi, te it bëggu leen réussitu réew mi. Yéen bëggu leen Sénégal puus, bëggu leen Sénégal paas. Bu ngeen sañoon yéen rek kay am, ñi am di gën di am, ñi ñàkk di gën di ñàkk, baadoolu dëkkee tumuranke ak toroxtaange. Li ngeen bëgg. Yow nag Modou Fall, li la metti dëgg du lenn lu dul Ousmane Sonko, cër bi ko Yàlla suñu borom jox mooy li la metti. Am nga droit far ak Macky Sall, kenn du la ko bañal, waaye ñi far ak Ousmane Sonko tamit nangul leen ko. Gis nga projet bi ngay wax, livre solution bi ngay wax, ay ndaw ñoo ko gëm, ñu am dignité, ay ndaw yoo xam ne mosuñoo tàllal kenn loxo, ay ndaw yoo xam ne ba génn xeexal Sénégal jotee dañoo génn taxaw xeexal Sénégal. Ñi ñàkk ci seen bakkan, ñi ñàkk seeni cër, ñii nga xam ne ñàkk nañ ci liggéey. Tey ndaw ñooñu soo leen mënul respecté, nga daal di maandu ci ki ñu gëm ak li ñu gëm, ndax du yàgg ba nga gëm moom ñi lu ñu gëm. Te bu doon yow say pexe kese, li ndaw ñi gëm du mës a antu. Modou Fall, di nga sonn de, ndax réew mi, billaahi wallaahi wa taalaahi, ci loxo Seydina Ousmane Sonko mu sell mi la ko Yàlla suñu borom teg. Ku fiy falu moo lay fal, ku fiy folleeku moo lay folli.
Mu neex ak mu naqari, moom la Yàlla suñu borom jiital, te ku ko bañ ku nekk, boo xëyee doo jug ci xol bu jeex, te sa xol bi nag jeexagul, ndax mu sell mii, wallahi alazim, ca kaw ca kanam rek. Sur ce, bàyyil mballu, ustaas du mballu, nitu Yàlla du mballu. Lii mooy wax ji, ñu fanaan jàmm.
Te jaarul ci télé bi bari na, waaye bu fekkee nag oto bi la moom, wax dëgg Yàlla jotagu.
Roqaya, yow Roqaya, sa dund yomb na. Roqaya, yow Roqaya, sa dund easy na. Yow ngay jaay seytaane di ñu jaxase géwél yi, te yow nga jël liggéeyu géwél yi, géer yu baax yu doon teral géwélu Sénégal yépp nga nangu leen, te géwél yi doon def liggéey bu noble, tàggal la say maam, say maamaati maam, yokk la jom, yokk la courage. Yow nga jël seen géer yooyu, jël suñu alxuraan bu tedd bi di leen ko tekkil si nu mu leen neexee. Yow grand, yow grand, yow seytaane nga, billahi wallahi seytaane. Yow xam nga ne su liggéey doon maye ñàkk jëriñu, takk seen ndigg waar, yow doo am barki rasulilaay, doo am, parce que yow dañ la yóbbu Italie si xeere ba nga daw dem Sénégal, jël place géwél yi nangu ko, toog si télé yi di jël di tagg seen géer yi. Yow doo si Papa Ndiaye, barki Seera Fall, mënoo ñoo jaxase géwél yi. Sénégal benn xeet la, muy lan? Ñëpp a bokk ndey bokk bàyyi. Mais sa jikko naa fekk ji moom fu ñuy mujjee mooy sa turu ustaas bi moom dissoudre nañ ko. Roqaya Yalwaan lañ lay tuddee. Sa sant bi sax du ma si jàll, ndax sant bu baax bu noble nga am. Patriote yi, partagé, publier, abonné.
Salaamaaleykum. Waa ma ne xool leen Adja Fall, xool leen Adja Fall, kanamu juróom benn façon kanamam yi benn nuróowu ci ak moom. Xool leen kanam gee, kanam gee mi ngi mel ne dama sonn, kanam gee na ko je suis pauvre, kanam gee na ko dama ñàpp ndayam, kanam gi na ko kañ laay baax, kanam gee na ko xawma fan laa jëm, bi ci des na ko naa nekk doomu xaram pour mu mën a nekk nit. Lii la kanamu ñett juróom benn kanamam yi, lii lay signifié, lii lay signifié. Mu ngi nii, kanamu doomu saram ndayam, kanamu doomu xaram, kanamu ñàkk jom, kanamu ñàkk rasu, kanamu ñàpp ndayam. Lii mooy kanam. Dama doon présenté kanam yi rek moo taxoon ma ñëwaat, parce que man kii, man Adja Fall mi damaa sonn ci moom. Voilà, présentant na kanam yi mu yor yëpp ci kanam.
Père Bécaye, non père nag, yow paa bu naa fekk nga yow coow yi sew yi nu ci mag di duggee, rawatina magu géwal. Géwal kañ defar lañ ko xamee woon. Xanaa mënu ngeen a jël parti bu toll ni Pastef di leen qualifier que dañu contre géwal. 54,28% des Sénégalais munoo wax ni ñooñu ay géwal amu ci. Géwal yaa ngi milité Pastef ba mu saf sàpp, gëm projet bi, gëm idéologie parti bi. C'est-à-dire que institutionnaliser ay géwal ak entretenir ay géwal, xaalis bu koy def moo fi amatul. Loolu daf leen a jigul sax, xooleen ci Farba. Et puis bu loolu jàllee, taat bu disponible boo xam ne mën nañ caa teg làmmiñ génn ci dara moo jeex Sénégal. Ñi ngeen fa doon maral, ñenn ñi ngi kaso, ñenn ñi ngi Maroc. Lii rek moo changé de, mais amuñu benn problème ak géwél te mënuñu ko am, parce que ñun suñu biir géwél yee ëpp. Kenn ku nekk suñu boo demee sa dëkk cosaanam am nay géwélam. Mais nag république moom xamul géwél ak géer, ab sénégalais kese la xam. Génn leen ci yooyu.
Gars yi, maa ngi gis ñu bëri di attaqué Modou Fall moomu, mais dama gëm ne rek day xataraayu, ah, parce que li mu daan am amu ko. Da daan am wecc itam, di am këram gratuite, oto gratuite, oto bi yàqu ñu jëndal ko deuxième oto gratuite, amatu ko. Man li ma métti ci yoo xam ji rek mooy li mu jéem a jaxase géwél ak patriote yëpp, mais bu ko neexee mu xataraayu, parce que c'est normal, ah, daan am kër gratuite, oto gratuite, am xaalis gratuite, du ko daaw ko liggéey, dañ ko daan jox. Donc loolu amatu ko, day xataraayu de. Bu leen sonn, suñu yoon nekkul, jàppal ci Macky Sall ñi yoon seen yoon kenn nekk si saway. Du ma sori sax si waxu waa jooju. Beneen bi mooy Ousmane Sonko am na lu mu doon wax barki Dembo Ndiaye. Patriote yi, dama bëgg ñu gën a focus foofu, gën a pare pour défendre projet bii di projet Pastef bi nga xam te ni yàgg naa ko, mooy développer le Sénégal par force. Ousmane Sonko ñu ngi ci ginnaawam, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér rek ba mu mën a porter projet bi, eggale ko fu mu ko war a eggale, incha Allah, bu neexee Yàlla. Bu ngeen gisee ma def vidéo bi nag, waa ji des fois dama koy bëgg a tontu, parce que waa ji dafa toog ne Macky Sall na ma baal àq Karim xuurum xaram yi, parce que li mu la doon waxal dama doon fen, moo ko wax de. Kon yow wartoo wax. Gis nga nit am na loo xam ne bu la xasee ba dal, maanaam yow mu leer na ne li nga doon waxal Macky Sall bi da nga doon fen, mais looy ngay waxati? Ousmane Sonko mi ngay harcelé ci plateau yi, toog di fen, toog di wax lu ñaaw, nanguwoo débat sa benn morom. Koo débat coro rek moo la duma barki dem moo njaay, parce que fenkat nga. Fenkat moom day bëgg toog moom kese di fen, toog di fen naan wayi lii laa. Yow li nga doon def safatul nit ñi. Abdou Karim, kenn du la fekk ci sa li ngay def, kenn du fi génn di la marcel dara. Waxuñu mu naan bu laalee daara yi, bu defee lii. Karim, Ousmane Sonko moo la gën a bëgg daara foofu, te dina def loo xam ne benn président du ko mës a def ci daara ak président Diomaye. Kon dama bëgg nga bàyyi diine bi ngay fooy te nga jàngi.
10 000 problèmes sax moo la gën a jàng, parce que dina wax sax wax ay aaye. Xoolal loolu, xoolal ñooñu, ñoom ñoo la ëpp lépp. Amoo xam-xam Karim. Karim amoo dara, amoo respect, waxi réewande rek, toog di fen di sos. Dama bëgg nag vidéo bi ngeen daggal ma ko, Karim déglu ma, pour xam ne nit ñi nand nañ la. Karim, nit ñi nand nañ la. Ñenn ñi dof lañ la jàppee, ñenn ñi fenkat, ñenn ñi bëgg lu yomb. Activisme du liggéey. Demal nga liggéey, Abdou Karim Gueye. Alal ji ngay am nga mën ci teral sa njaboot. Jullit du toog di yàq deru jàmbur, jullit du fen.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, peut-être sax bëgguñu si woon àddu, mais dañu gis wax boo xam ne waxu jaxase la, waxu seytaan la, mu génn ci gémmiñu Ousmane Oustaz Modou Fall. Waaw, du ma ne sax oustaz, ndax kooku matul oustaz. Peut-être bëgguma si woon sax wax, mais il faut mu wax ci parce que daf ma laal. Parce que li tax mu laal ma mooy Oustaz Modou Fall dafa bëgg a jaxase patriote yi ak géwël yi, bëgg a jaxase Ousmane Sonko, Diomaye ak géwël yi, te loolu du jàll. Ñun duñ ko bàyyi mu jàll, parce que li tax ñun duñ ko bàyyi mu jàll, ñun dañ di ay géwël pur et dur. Fu ñu dem di revendiquer suñu nekku géwël, te rusuñu taxaw fenn naan ay géwël lañ. Te projet bi ay géwël yu diig, yu am fulla, yu am fayda ñoo ci nekk, yu am personnalité, yu bëgg Sénégal. Kon amul fenn fu nit waxee ni wayaan day jeex Sénégal, amut. Loolu bu ko waxee waxu seytaane la, waxu jaxase la. Wayaan mooy ñaan, dañu wante dëgg. Wayaan mooy ñaan, c'est la même chose. Kon ñaan mënta jeex ci àdduna, ndax ba àdduna sosoo ba léegi, ba àdduna tukki, dina may nit yoo xam ne dinañ fi nekk, maanaam dañuy ñaan ci xeet yëpp, ci nationalité yëpp nag. Beneen bi mooy dafa ne nit ñi dañ ne géwël yi wayaan dina fi jeex nangam sangam, mais Sénégal du géwël yi rek ñooy wayaan. Sénégal ba xeet yëpp, xeet boo dugg am na ñu fa nekk di wayaan. Dañu wax dëgg, du géwël yi rek ñoo nekk di wayaan. Kon boo ko bëggee jël yóbbu ko ci géwël yi, mooy da ngay jéem a jaxase géwël yi ak ñi nga xamante ni tey ñooy nguur gi nekk fi wala patriote. Gis nga fii, ku fi ñàkkal sa bopp fayda, ñu ñàkkal la fayda. Ku fi toroxal sa bopp, ñu toroxal la, ñu toroxal sa, ñu toroxal la. Ku fi manquel sa bopp dignité, nit ñi manquel la dignité. Maanaam nekku géwël teewul da nga war am fulla, am fayda, am personnalité. Nekku géwël, ça ne veut pas dire que da nga war a wër di tambaambalu, di ñaan, di martaatu nit ñi. Ñun newuñu ci loolu. Ñun de ay géwël lañ pur et dur. Te projet Pastef bi kenn mënuñu si. Sonko bu laajee xaalis léegi ñu jël ay millions teg ci table bi, muy fii ñu nekk, muy Sénégal, muy fépp ci àdduna. Fu ñu dégg luy doxal Sénégal, xaalis war fa dem, dañuy génn suñu xaalis teg ci table bi. Te ay géwël lañ. Fu ñuy tuddee ay mbiru social biir Pastef, ñëpp seen xel yi dañuy dem ci ñun, te ay géwël lañ di faj ay buumu gàcce. Kon munoo jaxase géwël yi ak président Ousmane Sonko, munoo jaxase géwël yi ak ñi nga xamante ni mooy patriote yi. Kon da ngeen war a revenir sur terre. Boo nekkee di tambaambadu, di lambar lambari, di wër fu nekk ñu la fay may, di ñàkkal sa bopp fayda, nit ñi wax la ko. Ñun ay géwël lañ te kenn duñu may, kenn duñu yërëm, kenn duñu sarax. Suñu ñàkk la ñuy dundee. Kon il faut que ngeen dindi loolu ci seen xel yi ak ci seen ay communication. Kenn duñu yëpp, ñun te ay géwël lañ. Yow nag boo yabloo sa bopp, loolu sa problème la. Kon bul jël wax bi di ko virer ci affaire de question de géwël ak ay question de géer ak ay question de xeet. Géwël yi kenn du la si déglu. Li ngay wax ni waxu jaxase la, waxu seytaane la. Kon ñun xam nañ bu baax fi ñu tax, xam nañ bu baax fi ñu teg suñu tànk. Ci projet bi lañ nekk, nekk ay géwël nag, te kenn duñu yab, kenn duñu yab. Fu ñu taxawee nit ñi naw ñu, respecté ñu. Kon il faut que ngeen arrêté, il faut ngeen arrêté seen genre communication yi. Bugguma si woon wax, mais il fallait mu wax ci, parce que projet Pastef bi xeet bu nekk mi ngi ci, géwël yi bari ci, di ci faj ay buumu gàcce, di ci cotiser, di ci joxe, di ci def lu nekk, te xaaruñu si dara. Kon il faut arrêter. Ñun kenn duñu yeb. Waaw, te seen yii ngeen nekkee lii dinañ ko xeex ba mu jeex Sénégal.
Oustaz Modou Fall, yow buñ leen a waxal lan ngay wax, lan yow lan ngay wax? Barki démb Njaay gàmmu Tiwaawan lan nga fa def? Gaa yi dem zawee Alaaji Malick, ñii dem zawee Sëñ Babacar di fa waxtaanee Yàlla ak Yonent bi ak Alaaji Malick. Yow lan nga def? Yow nga dem toog ci biir ay xale jigéen, ràcc say tànk naan lan ah ay sama jabar dama ko bëgg quoi. Yow kan nga mun a jox leçon de morale? Yow boo bëggee, boo bañee Pastef, yow boo bañee Pastef, bul dugg TikTok, ndax boo duggee TikTok di nga dégg procès bi, di nga dégg nangam ak nangam. Yow doo suñu royuwaay.
Ñun ay Abdou Tafsir Gaye la ñuy roy, ah, ak yeneen yooyu noonu ñoo ak ñeneen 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 ñi nga xamante ne ñoom dinañ wax ci Yàlla ak yonent bi. Mais yow sa émission yi nga def yëpp ay gaaruwaale la. Yow amoo leen loo xam te da nga koy wax yow mu saf ñu ñun, mu saf ñu ñun. Yaa ngi may dégg? Da ngay ni da ngay nekk oustaz, ñoo xam ne oustaz nga. Yow oustaz bu ñàkk fayda nga yow. Man maa ko wax, man Mor Bêtise, le célèbre inconnu, l'avocat des bêtises. Ku laal Ousmane Sonko rek laal ñu. 72 heures waa 72 heures waa Pastef da nga koo xamagul. Tey nag di nga ñam.
Non, tu ne verras jamais quelqu'un qui est riche de valeur muy exhiber ay iPhone, ay oto, ay kër di wala di xas nit na comme ni Modou Fall def dafa bi na la amul leen dërëm yi. Non, non, non. Quand on est riche intérieurement, am savoir vivre, mën nga yor ay milliards, mais dañ naan sax est-ce que kii moo yor? Te exemple yi leer na, Sadio Mané, boo ko gisee da ngaan est-ce que Sadio Mané yor na? Parce que intérieurement il est riche. Mais quand on est pauvre intérieurement, mooy ay Oustaz Modou Fall wala ñu ngi gis ñu dem resto de Snap wala yor seen iPhone naan nii di wane sama lii ak lii, parce que ñooñu am à part ces objets là ils n'ont rien à donner. Yàlla ñu Yàlla musal ci pauvreté intérieure quoi. Tu vois, ñoom nag, pour combler leur manque, ils sont obligés ñu exhiber seen i biens quoi. Vous êtes très pauvres, mes chers.